Waaw kay, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baale ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Macha Allah, sant Yàlla. Maa ngi déglu ki nga xam ne mooy ne wax ne day laaj ne ndax du maanaam yonent bi li ñuy wax sunna, sunnaay yonent bi, ndax du mooy li yonent bi daan wax wala li mu daan jëf wala li nga xam ne nit da ko daan jëf ci kanamam mu bàyyi ko ci. Loolu ni nga wax ne ndax du sunna mooy loolu, dañoo war a laaj ba pare ana kan moo wax ne loolu mooy sunna, ana kan moo wax ne yonent bi li mu daan wax wala li mu daan jëf wala li nit daan jëf ci kanamam mu bàyyi ko ci mooy sunna. Loolu ma question boobu moom la nit ki war a posé wu ba pare. Su ko posé wu woon dem def gëstu, dina xam ne loolu Yàlla waxul ne yonent bi li mu daan wax wala li mu daan jëf wala li ñu jëf ci kanamam mu bàyyi leen ca, loolu mooy sunna. Yonent bi moom it waxul ne, yonent bi moom it waxul ne moom ca boppam li mu daan wax wala li mu daan jëf wala nit ñi di jëf ci kanamam mu bàyyi leen ca, loolu mooy sunna. Yonent bi moom ci boppam toppul woon moom ca boppam li ñuy wax sunna. Kon nit ki su fekkee da koy roy, ci lan la koy roy kon dëgg-dëgg? Ndax yonent bi li mu daan wax, suñ waxee yonent bi nag maanaam waxuñ maanaam comme li ñuy wax Muhammad, comme ñuy wax Muhammad noonu, maanaam jëmmi nit ke kese koo xam ne nekkul ku Yàlla yónni, waaye ki Yàlla yónni mi rasul bi di ndaw li, la mu daan wax ak la mu daan jëf ak li nit daan jëf ci kanamam mu bàyyi ko ca, loolu lan la? Ndax yonent bi la mu daan wax mooy li ko Yàlla waxloo, la mu daan jëf mooy li ko Yàlla jëfloo. Su amee loo xam ne nit daan na ko jëf ci kanamam te du ko corriger, day fekk ne nit kooka mu jëf loo xam ne nekkul lu Yàlla tere. Te yonent bi ku dem ci alquran, kenn ku ci ne mën na ko vérifier boppam. Dem leen ci surat 6 mi suratu An'am aya 106, Yàlla dana ko ittabi ma uxiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin. Toppal li ñu waxyu mu jëm ci yow tukkee ci sa borom. Yàlla na amul benn Yàlla, amul benn Yàlla bu dul moom, te mu ne ko dummóoyul walif bokkaalekat yi. Kon yonent bi li ko Yàlla doon toppaloo mooy li mu wax yu mu jëm ci moom, li mu wax yu mu jëm ci moom, lam koy digal ca la ne, lam koy waxloo ca la ne. Kon yonent bi moom ay waxam ak i jëfam ci téere bi Yàlla la ko daan jëlee. Moo tax même su ngeen demee ci seeni téere, lan la ñuy wax biñ laajee yonent bi, biñ laajee ci yonent bi, dañoo waxoon ne alxuraan ji dox la. Kon yonent bi alxuraan la daan waxe, alxuraan la daan jëfe, jëfe wutoon leneen. Li nga xam ne it nit mënoon na koo jëf ci kanamam mu bàyyi ko ci, day nekk kon lu dëppoog lu Yàlla jàngale, mu nekk lu Yàlla terewut. Waaye yonent bi Yàlla waxu ko ne ko la ngay wax sunna la, la ngay jëf sunna la, la nit ñi di jëf seen kanam, la maanaam nit ñi di jëf sa kanam nga bàyyi leen ca sunna la, loolu mooy sunna. Déedéet, ndax baatu sunna ca boppam soo demee ci alquran dafa ne, te sunna soosa du waxu yonent bi, du jëfu yonent bi, du waxu yonent bi, du jëfu yonent bi. Sunna soosa, baatu sunna ñëw na ay yoon ci alquran te du waxu yonent bi, du jëfu yonent bi. Doo dem mukk ci alquran fekk Yàlla dafa wax sunnatu nabi wala sunnatu rasul, sunnaay ki ñu solo wala sunnaay ki ñu xibaar wala sunnaay ndaw li, loolu doo ko fekk mukk ci alquran, amul ci alquran. Yonent bi li ko Yàlla wax yu loolu la daan topp. Yàlla ci boppam waxloo ko loola ci biir alquran ne ko waxal ne man topp ma lu dul liñ ma wax yu, in attabihu illa ma yuuxa ilayya. Mu wax ko ay yoon nag ci biir téere bi, mu wax ko ay yoon ci biir téere bi.
Soo demee ci surat 6 ba tey, mi suratu An'am, nga dem aaya 50, da nga ko fa fekk. Xul laa aqulu lakum hindi xazainullah wala a'lamu al-ghayba wala aqulu lakum inni malakun, lum ca teg in attabihu illa ma yuuxa ilayya xul hal yastawi al a'ma wal basiru afala tatafakkarun. Ama Yàlla da ko wax ne ko waxal ne waxuma leen ne ndàmbaay Yàlla yi dafa nekk ci man, waxuma leen ne it dama xam kumpa, waxuma leen ne it ab malaaka laa, man defuma lu dul di topp li ñu wax yu mu jëm ci man. Suñ borom wax ko ne ko waxal ne ndax gumba ak njàccaar danañu yem wala boog da ngeen dul xelaat. Loolu benn la, muy surat 6 aya 50. Soo demee ba tey ci surat 10 mi suratu Yunus aya 15, Yàlla wax na wa iza tutla alayhim ayatuna bayinatin xaala alladina laa yarjuna liqaana iiti bi qur'anin gayri haza aw baddilhu. Yàlla ne ko xul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi, ndax lan? In attabihu illa ma yuha ilayya inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Mu doon sax lu am solo. Yàlla wax ne suñuy tari ci ñoom suñuy aaya yu leer yi, gaa yi nga xam ne yaakaaruñ dajeeg ñun dañuy wax ne, dañuy wax yonent bi ne ko iti bi qur'aanin gayri hada, indil beneen alquran bu dul bii, aw baddilhu, wala nga soppi ko. Yàlla wax yonent bi ne ko waxal maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi, warut ci man ma di ko soppi ci sama coobarey bopp. Ndax lan? In attabihu illa ma yuuxa ilayya, ndax man topp ma lu dul li ñu wax yu mu jëm ci man. Yonent bi teg ci ne inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim, te man kat ragal naa suma moyee sama boroom mbugal mu màgg, muy duma yu màgg. Li yonent bi ci boppam moom la ko Yàlla wax loo. Soo demee sootu Laaraaf da nga ko fa fekk, soo demee sootu Axaaf 9e aaya ba da ngeen ko fa fekk, bi muy wax naan xul ma kuntu bidaan min ar-rusuli wa ma adri ma yufaalu bi wala bikumu, mu teg ca ne in attabihu illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadirun mubin. Kon yonent bi moom la mu doon topp Yàlla wax ko mu leer naññ, mooy la Yàlla wax yu mu jëm ca moom. Léegi nag damay faral di laaj nit ñi ne leen waaw, léegi nit ki suñ la jàngalee menuiserie ci pratique, menuiserie suñ la ko jàngaloon ci théorie, ndax soo ko pratiquer day am beneen tur? Nit ki ci misaal su dee tailleur bi suñ ko jàngaloon maanaam couture, ñu jàngal ko ci théorie, waa léegi su demee bay pratiquer couture bañ ko jàngaloon ci théorie, léegi couture boobu ñu ko jàngaloon ci théorie su demee ba di ko pratiquer ndax day soppe, ndax su boobaa tur wa day soppeeku, ndax day tudd beneen tur bu dul couture? Ñun loolu la ñuy wax. Yonent bi téereb Yàlla la doon topp, téereb Yàlla la doon jëfe, téereb Yàlla la doon waxe. Waa nag lam doon jëfe ak di ko waxe téereb Yàlla, kon kay la muy wax ak la muy jëf mooy li Yàlla wax. Loolu amul beneen tur, amul beneen tur bu ñuy wax sunna. Loolu nit ñee ko créé ginnaaw gi, concept bu ñu créé la li ñuy wax sunnaay yonent bi. Misaal yooyu ma leen jox misaal la ci su ma jàngee, su fekkee dañ maa jàngal menuiserie ci théorie, su ma demee ba di ko pratiquer, la may pratiquer menuiserie la tudd ba tey. Suñ ma jàngaloon couture ci théorie, su ma demee bay pratiquer couture bañ ma jàngaloon ci théorie, loolu su ma demee ba di ko pratiquer, loolu ba tey couture la tudd, mais mënul am beneen tur. Kon dëgg-dëgg mbir mi nii la demee. Yonent bi la Yàlla wax la doon jëfe, la Yàlla wax la doon waxee, la Yàlla wax su fekk nit ñi su dee daan nañ jëf dara ca kanamam mu leen cay bàyyi, day fekk mu doon lu Yàlla loo xam ne Yàlla terewu ko. Kon loolu munul am beneen tur, munul am beneen tur. Te Yàlla waxul fenn ne topp leen li ñuy wax alquran ak sunna, loolu du waxu Yàlla. Yonent bi it Ñoom la nga xam ne ñoom moom la ñuy wax yonent bi ndax danaan topp sunna? Déedéet, kenn mënu la wax ne yonent bi danaan topp sunna. Kenn mënu la wax loolu ne yonent danaan topp sunna. Da ngay dégg ñu naan la yonent bi moo waxoon ne di comme suñ léegi ñu ne maam xutbaam boobu mu defoon di wax naan taraktu fiikum amrayni, ñoom ñoo koy wax loolu. Te di wax naan foofu yonent bi daa waxoon li ñuy wax alquran ak sunna, mu ne su fi bàyyi ko nañ topp alquran ak sunna. May leen loolu manipulation la, parce que d'abord li ngeen dul wax nit ñi, waa ahlu sunna wal jamaa, liñ dul wax nit ñi mooy ñoom dañoo am six livres de référence yu ñuy wax kutubu sitta. May leen seen kutubu sitta yooya, hadis booba ngeen cee, hadis boobu ngeen di wax nekku ca seen juróom benn téere yi. Hadis boobu ñuy wax naan yonent bi daa waxoon ne bàyyi nañoo ñaar yoo xam ne suñ ci jàppee du ñu réer mukk, mu ne alquran ak sunna. May leen loolu ñëwul ci seen six livres de référence, ndax may leen seen hadis boobu ci seen téere yi, juróom benn téere yi, ñaari version ñoo fa ñëw. Ñoom bi ñuy wax ñëwul ci kutubu sitta yi, mu ngi ñëw ci Muwatta Malik. Soo demee foofu ci la hadis booba ñëw, te loolu ñoom seen bopp seeni muhaddisuun ñoo wax ne hadis booba wérut, te teewul dañ koy layee. Seeni muhaddisuun ñoo wax ne hadis ba wérut, te teewul ñoom dañ koy wuta layee. May leen yéen su ngeen demee ci seeni téere, seen kutubu sitta yi, ñaari version moo ñëw ci seen hadis booba. Benn bi chia yi ñoo koy wax, muy téereb Yàlla ak njabootu yonent bi. May leen beneen bi lim saxal mooy li Yàlla saxal, mooy téereb Yàlla. Waxad taraktu fiikum maa lan tadillu baadahu in ictasamtum bihi kitaaballah. Boobu loolu la wax de, waxad taraktu fiikum maa lan tadillu baadahu in ictasamtum bihi kitaaballah. Kon dëgg-dëgg mbir yooyu noonu la demee. Kon dëgg-dëgg mbir yooyu noonu la demee. Kon dafa am loo xam ne nit ki même suñ la ko gëmloowee nga gëm ko, soo demee ba benn jamono nga dégg ay nit di wax, bu ñëw taxaw ne ak xaw kii ñu tudd waaye mbaa du lii te yow kii sax ni mu def moom dafa ñëw laaj, waaye dëgg-dëgg mbir mi nii la demee, duñ ko wax nit ñi. Seeni juróom benni téere, seen hadis boobu ñuy wax sa nekku ca. Benn bi mooy bi chia yi gëm, lenn li mooy li dëppoog li Yàlla wax, téereb Yàlla, ndax loolu la Yàlla saxal. Waaye la ñuy wax sunna moom noonu ñu koy définir, Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko. Ñoom lu ñu sosal seen bopp la ginnaaw gi ci créer concept bi ñuy wax sunna ngir bëgg a dugal ci diine ji lu ca bokkut, ndax xam nañ ne téere bi munuñ caa yokku dara, munuñ caa wàññi dara. Moo tax ñu créer beneen source boobu ngir di ca jaarale lañ bëgg, li nga xam ne moom lañ bëgg di fa ko ki mu tudd waaye di ko fa jaarale. Kon dëgg-dëgg mbir moomu noonu la demee. Kon macha allah, sant Yàlla. Yal na Yàlla def tawfeex bu baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax, di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Ndax lii ay mbir la yoo xam ne wax dëgg Yàlla wax nañ ci ay yoonu yoon. Am na sax benn vidéo bu ñu defoon en 2020 bu tuddoon les errements coraniques sunnites. Nit ki su ci demee daanaka lii sax ñoo ngi ko fay wax. Macha allah, kontaan nañ trop. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum. Macha allah, jërëjëf.